Métti lu ko dal famille Youssou Ndour aussi. Amatina méttit. Aby Ndour, boîte kii nga xam ne restaurant bi nga xam ne moom la ubbi foofu ca corniche ouest bi, buy jëmale foofu ca centre ville bi, moo dend ak lii nga xam ne mooy KFC, pour ne pas faire de la pub, mais KFC moom la dendal. Am na lu métti loo xam ne dal na ko tey jii. Restaurant bi daal lakk ba jeex tàq. Vraiment, man vraiment ba ma gisee image yi, am naa lu ma métti aussi, parce que damay ne jigéen la, jàmbaar la, bëgg na dara ci réew mi, waaye ndog-ndog fekk si na ko. Mu am ay emploi yu bëri yoo xam ne teg na leen ci réew mi, ñoo xam ne dañuy dundal économie Sénégal, parce que kuy def di créer emploi rek, mu ngi nekk di contribuer ci développement réew mi. Vraiment mu nekk créatrice d'emploi. Peut-être que sax, je sais pas, je peux pas estimer, mais peut-être moom dajale woon na fa plus de 50 personnes wala 30 personnes yoo xam ne ñoo ngi xëyee ci restaurant bi, di yeewoo ci restaurant bi. Ñooñu ñëpp ñu nar a toog di xaar ba Aby Ndour peut-être mu defaraat restaurant bi, continuer waat liggéey bi. Waaye ñëpp xamoon nañ ne nekkoon na ci en litige ak benn dame bi nga xam ne moom moomoon espace boobu. Xamuñ nag fan lay mujj, ndax aussi tamit li nga xam ne mooy assurance dina jël en charge li nga xam ne moo nekk dommage yi nga xam ne causé na ko ci incendie bi, waaw wala déet. Jimbori, ba nga gisee li nga xam ne moo xew, image yi gis nañ ko, yeewu nañ tey, lakk yi métti lool, lan nga ñuy wax comme point de vue?
Waaw, Mass, buñ ne
Waaw.
Aby Ndour dafa doon def restaurant, nga xam ni boobu ba léegi restaurant bi ñu ngi koy gis tamit, mu doon restaurant bu siiw, bu ñëpp xam. Ñu toog restaurant boobu ñu doon wane mu siiw te ñëpp xam ko. Yaa ngi dégg, ñu wëlbatikuwaat ni dafa lakk. Parce que dañ daan woote ñëw leen jënd, tey nag danoo woote ñëw leen fayal ñu lakk. Du dëgg? Léegi nag xam nga loolu bu dee ci jigéen lu metti la. Wax dëgg Yàlla, nga ñëw investir. Li nga investir yëpp nga toog di ko xool muy tàkk ba jeex sa kanam. Te mënoo jóg fay ko. Loolu tamit am na beneen jàngat bu ci am. Parce que souvent restaurant yi am wala palaas yi wala nangam nangam, damay gis ni ñiy woote nit ñi pour ñu ñëw xam ni restaurant bi mi ngi lakk.
Waaw.
Pourquoi ñooñu mënuñoo woo sapeur ne ko fii mi ngi lakk?
Pour ñu gaaw ñëw fay ko.
Pour ñu gaaw fay ko. Da ngay gis léeg-léeg nit, loolu habitude sénégalais la. Mu gis luy lakk, borom place bi lay woo.
Mais est-ce que sapeur tamit dinañ gaaw a réagir, ñëw gaaw fay lakk li aussi tamit? Parce que finalement lu ci bëri citoyen yu koy porter volontaire di ko def, dañuy woo sapeur, sapeur di yéexantalu, finalement dañuy jël porter volontaire, jël seen responsabilité, fexe ba wàññi lakk li, sapeur bu ñëwee day yegg.
Waa léegi xam nga ñun am nañ sapeur.
Waaw.
Mais dañoo foowee sapeur ba bu ñuy wax sapeur dafa ne dañuy foo. Parce que da nga daan gis kuy jël numéro woo leen ba ñëw, dara du am. Di leen ko def, di leen ko def, di leen ko def. Loolu nag xam nga beneen affaire la. Léegi nag il faut ñun communication bi ak nekkin bi ñun ñooy dem changer ba nga xam ni sapeur tamit suñ digganteeg sapeur ñu defar ko quoi. Loolu la ñu war a def quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais nii nii léeg-léeg da ngay woo sapeur du la gëm sax, parce que foowee yi jël xàmmee numéro bi rek di woo naan fii a ngi lakk, bu ñu dawee ñëw duñ gis dara.
Waaw.
Mais dama bëgg rek lancer waale ko pour nit ñi gën ko jàpp.
Waaw.
Ñi fekkee lakk yëpp borom place bi la ñuy woo. Léegi il faut ñun ñu demaat suñ biir, régler suñu biir ba nga xam ne ku gisati fenn fuy lakk nga mën a woo sapeur mu gaaw ñëw balaa borom place bi ñëw.
Ok.
Loolu mooy affaire bi quoi.
C'est important.
Waaw, loolu la daal.
C'est important.
Waaw.
C'est important. Bien vrai que tamit as ndaw la te si réew mi la bokk, kenn ñeenewu ko ko, kenn ñaanalu ko ko. Waaye tamit tey dafa am dara, benn jàngat boo xam ne def naa ko ci. Jimbori, xaw ma ndax yow di nga gis point de vue boobu noonu. Waaye aussi tamit ay jullit lañ nag, ah. Yéene wuñ ko ko, dañ koy ñaanal Yàlla na gaaw jóg ci loolu, parce que man mii daf ma métti, ah. Parce que bu dul dara Aby Ndour bégal nañu ci ay woyam. Góor dafa sonn, ah, bëri na ay son yoo xam ne.
Gor rek a sonn, gor rek a jaaxle.
Waaw, góor rek a
Rus naa. Rus naa tàllal loxo, rus naa ñaan.
Waaw, góor dafa sonn, yooyu yëpp.
Gor rek a jaaxle.
Waaw, léegi nag lii dal na ko. Te moom bu ñu fàttalikuwee ñun am nañ ay antécédents ak moom.
Jëloon na fi benn limu 10 journalistes mu porté woon leen plainte. Yow bokkoon nga ci influenceurs yi mu porté woon plainte. Métti woon nañu nag sincèrement, parce que ñun yaakaar naa ne nekkuñu ngir yàqal ko, parce que bu fekkoon ne dañ koy yàqal tey jii duñ dem di fësal li nga xam ne am na tiis bu ko métti. Waaye tamit des fois il faut que ñenn ñi ñuy xalaat balaa ñuy def plainte wala dara, nañu dox médiation ak nit ki nga xam ne bindal na la wala defal na la wala waxal na la, nga waxtaan ak moom. Bu fekkee ne nag amul évolution, nga soog a jëflanteeg yoon. Waaye ñëw rek plainte nit, tey jii ñoo ngi nii, ñun ñoo fa njëkk soutenir ko ci li nga xam ne moo ko dal. Yaakaar naa ne dund nga loolu ak moom. Vraiment, te tey taxaw nga di ko méttitlu wala sax di ko kii, di ko soutenir ci li nga xam ne mooy épreuve bu métti bi nga xam ne moo ko dal aussi.
Waaw, xam nga tamit coow li lu mu bëri bëri, ñun tamit il faut ñu comprendre ni Aby jigéen la quoi. Tamit ñu xoole ko suñu jigéen, du dëgg?
Ndeysaan.
Waaw, xëy na nit tamit su meree mooy loolu quoi. Mais comme mi ngi si jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, jafe-jafe bi damaa gis ni, xam nga àddina ñu bokk teen ay laxasoo goj. Nga showbiz, waykat ak journaliste, chroniqueur, ñun ñii ñëpp benn lañ.
Wallaay.
Mun nañu waxalante, kenn ku si nekk yow sa asakay moroom nga daal. Tey jii lii kenn yéenewu ko ko, du dëgg?
Wallaay.
Mais ñun dañoo jàpp ni wax dëgg Yàlla ak moom ni mu mel ci réew mi ak ki mu doon, yaa ngi dégg, ak daal ma ñu gis ni def fi dara loo xam ni nit da koy xool di ko jéppi wala di ko xeeb wala di ko bañ a dimbale.
di ko xeeb, Vraiment.
Kon ñu jàpp ni.
Ñu ne ko Alaaji Elimane Ndour rek sa baay la rek jor na tiitaroo.
Waaw.
Ñu teg ci ne la Youssou Ndour sa mag la, jor na tiitaroo.
Waaw, mais mais damaa gis ni
Yaakaar naa ne aussi moom tamit mu doon jàmbaar, prouvé ba yegg fu sori ci musique bi.
Waaw, Damaa jàpp ni xëy na moom am na ñoo xam ni seen place sax léeg-léeg day lakk. Amuñu mag bu mel ni Youssou Ndour, amuñu rakk bu mel ni Bouba Ndour, yaa ngi dégg?
Wallaay.
Amuñu relation ak yenn yi quoi. Mais comme moom rakki Youssou Ndour la, magi Bouba Ndour la, yaa ngi dégg? Kon defe naa ni xëy na du ma jàpp ni comme te tamit am na ko xam ni jaraloon na ko lu nekk ba mu koy politigal muy Amadou Ba, te Amadou Ba ku baax la.
Ndeysaan.
Damaa defe ne xanaa ñooñu su fekkee situation am dem na ba toll fii, ñooñu duñ ko seetaan quoi.
Duñ ko seetaan. Duñ ko seetaan. Déedéet.
Vraiment.
Incha
Waaw, metti na trop ci temps bi muy toog du liggéey. Mais am na ñoo xam ne tey dañoo ñu mettile na, mais am na ñu ko gën a mettile, parce que am na ñoo xam ne dañuy lakkale ba pare du ñu am ku toll ni Youssou Ndour, du ñu am ko toll ni Amadou Ba, du ñu am keneen ak keneen, ba pare toll ñu ni Aby Ndour toll, du dëgg?
Dëgg la.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla après bu defaraatee place bi ñu gën ko assurer di xool, parce que ki ñu doon jël muy wax mu ngi junj lu mel ni mbirum courant ak yooyu. Parce que tamit courant léeg-léeg mun na taal place wala dara daal. Xam nga ñuy xoolaat bu baax a baax a baax nit ñuy liggéeyee daal.
Ok.
Waaw, loolu daal am na ci solo daal.
Am na solo, am na solo, am na solo. Autorité yi nga xam ne ñooy nekk ci suñu réew, lan ban message nga leen di lancer pour ñu dem tamit farlu dimbale ki nga xam ne mooy Aby Ndour, parce que ki nga xam ne mooy Mor Talla Fall Sandaga daloon na ko li ni mel. Waaye moom ba bañ ko toogee di ko laaj ci ñi nga xam ne soutien yi moom nga jot, dafa ne amul benn autorité bu ko soutenir.
Loolu
Kon nag ki nga xam ne mooy Aby Ndour, ban message ngay lancer autorité yi pour ñu taxawu ko tamit, parce que jigéenu réew mi la, waaye tamit ndawu réew mi la?
Waaw Mass, loolu boo ko waxee dafa am solo quoi. Li ngay wax nii dafa am solo pour autorité yi dimbale nit ñi. Maa ngi ñaan autorité yi nag ñu dimbale ma, dimbale Aby Ndour, dimbale keneen ak keneen quoi. Vraiment, waaw, nañu ñëw dimbale nit ñi quoi. Waaw, nañ ma dimbali ba pare dimbali Aby Ndour, dimbale keneen ak keneen quoi.
Nañ lay dimbale yow?
Wax dëgg Yàlla nga ni.
Lan lañ lay dimbale?
Ñëpp a soxla ndimbal ah. Wax dëgg Yàlla.
Non, mais tamit yow soxla woon ndimbal jamono
Loolu la rek. Non, man soxla naa ndimbal, loo ma xamal damaa noppi rek.
Waaw, non, mais soxla nga ndimbal, waaye ki nga xam ne moo nekk ci tolof tolof, investir ay millions teg ko ci, mais moom am na preuve à l'appui bu mu teg ci table bi.
Loolu la quoi.
Yow loo teg ci table bi yow?
Mass, man samay affaire mënuma koo teg ci taabal.
Da ngay teg ci table bi.
Wax dëgg, non, mais du ma weer
Non, boo bëggee ñu dimbale la, da ngay teg ci table bi ci liñ la war Daa mais weeroo sa bopp ba pare léegi Aby Ndour ni mu lakkalee lu ne Fàng.
weer sama bopp. soxla naa ndimbal, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp a gis.
Mais li ma wax aayul, dama ne dimbale leen ma, dimbale Aby Ndour.
nga bëgg ñu dimbale la dimbale Aby Ah, kenn du la dimbale.
Wax dëgg kat.
Kenn loolu dimbalewul.
Kon yow bëggoo ko dimbale Aby Ndour, Mass?
Non, Aby Ndour, Aby Ndour dañ ko war a dimbale parce que dafa soxla te sax te sax ñoo waane rek di wax Aby Ndour dañ ko war a dimbale parce que Aby Ndour moom Yaakaar naa ne Yàlla suñu borom teral na ko ba pare.
Wax dëgg Yàlla. Waaye mais Mass, ñun da ngaa xam lan Waaw, mais Mass, li ma wax dafa aay, dimbali leen ma, dimbale Aby Ndour.
Yow li ma soxla nga bëgg a li ma bëgg a dégg ci yow.
Waaw.
Mooy nañu autorité yi taxawu Aby Ndour ci tolof tolof bi mu nekk.
Waaw.
Ba loolu laa bëgg a dégg ci yow.
Waa léegi dama ne autorité yi nañ taxaw dimbale ma, dimbale Aby Ndour, dimbale Mor Talla Fall.
Ku bëgg lu yomb.
Ah, yow mii yaa bëgg lu yomb, parce que waxuma sama soxla. Yow kay bu ma neexoon ma woo journaliste yi ñu ñëw xool lan moo ma dal.
Waaw, léegi defal loolu.
Kii dañ leen a woo téléphone, dañ leen a woo téléphone.
Waaye yow waxoo lu ne Yow léegi.
Tëbu leen tëb rek xam ne mbir maa ngay tàkk.
Waaw, léegi ma laaj
ki leen woo nag, ki leen woo kooku kay wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla kan la?
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Waaw.
Ana sa lu ne fàng?
ku woote laa, ku wootewul rek.
Ana sa lu ne fàng?
Waaw.
Ba mu jar autorité yi dimbale la, loolu laa lay laaj.
Kan man?
Waaw, sa lu ne fàng laa wax de.
Ah, man daal loolu duma ko wax fii. Wax dëgg Yàlla, loolu moom duma ko wax fii, mais soxla naa ndimbal Maas, nga ne ma soxla woon ndimbal Maas, kii yee ko soxla. Ku yuuxu laa, ku yuuxuwul rek. Billaahi wallaahi, dëkk bi nii. Eh Maas, kaay ma wax la benn affaire, lu gor di wéye Yàlla bu ko saay saay xam. Billaahi wallaahi. Waaw, parce que am na ñoo xam ne vraiment, am na ñoo xam ne, ah, même bu xam nga tey ndaw si ñuy interroger wax na ko, nee na.
Waaw.
Du Aby de, mais Aby da leen a xool rek ñoom jooy yërëm leen. Parce que ñi mu jëloon ñu war a chômer te duñ liggéey, nee na ñooñu la yërëm moo tax mu jooy. Du dëgg?
Ndeysaan.
Loolu mooy affaire kon moom. Yàlla dimbale na ko wax dëgg Yàlla, parce que nekk na ko xam ni wax dëgg Yàlla xool ci moom rek ak xool ci ba góorgóorloom rek am war naa encourager jigéen ñu bari, parce que maay doomu Elimane Ndour. Man maay doomu Nday Soxna Mbuub.
Maay rakk
Man maay rakk Youssou Ndour. Maay rakk
Youssou de la musique sénégalaise. Youssou Ndour de ñëpp
voilà, coono bu doon ñëw si yow, coono.
Waaw.
Bu doon ñëw si yow nga ne ko maay rakk Youssou Ndour sax dalay daw.
Dalay daw de wallaay.
Waaw, waxuma la lool. Ñun nag rakki kan lañ? Ñun duñ rakku kenn. Soxla ndimbal nga naan soxla wuñ ndimbal. Waaw, soxla nañ ndimbal, ku ñu mën a dimbali nañ dimbali. Waaw, ku ma mën a dimbali, ni ma dimbali yónnee la ko nga yónnee ma ko, loolu laa wax. Wax dëgg Yàlla, bala ngaa faj kenn saw yaram feex, bala ngaa way kenn way say maam. Waaw, yow
Jumbori sacré sacré Jumbori, Jumboore ngoog. Jumboore ngoog.
Waaye dëgg laa la wax.
Vraiment.
Waaw.
Chronique yi muy def, gars yu bëri dañ koy apprécier parce que man nag dama bëgg juste nit ñi ñu comprendre man position bi may taxawee Jumbori.
Waaw.
Parce que tamit Jumbori da nga may tayle Sénégalais yi rek.
Nu ma la taylee.
Non, man yow.
Yaay tayle sa bopp de. Yaay tayle sa bopp, yow la rek. Wax dëgg Yàlla, yaay tayle sa bopp rek.
Parce que du fekk ne gars yi dañoo xamul man ban rôle laay jouer.
Waaw.
Gis nga li may def nii. Damay xam Jumbori sax des fois damay nekk ci dëgg wala Jumbori damay wax am na solo. Mais damay bëgg Waaw, damay bëgg waxtaan bi neex.
sama la bu fi jéem a daw rek di victimiser, waxal li ngay wax.
Yow xam nga bu baax fi may waxee Jumbori. Waxtaan bi buy neex, waxtaan buy neex. Jumbori du wax rek ma naan ko.
Mais ñoom jàpp ñu ne da ngay fo quoi.
Non, damaa nekkul sax ci ay faux des fois. Des fois du ma d'accord ci ngay wax parce que li ngay wax des fois da ngay jéng.
Waaw.
Des fois da ngay weng trop, jéng trop nekk.
Waaw, mais léegi léegi nee naa nañ ma dimbali, nga ne lu ñu lay dimbale.
Non, dimbale foofu moom d'accord, foofu moom d'accord ma fa ak yow. Dama wax daa loo boo bëggee ñu dimbale la, da ngay teg li nga xam ne da ngay fàng ñëpp gis. Ñu ne ah lii jar na dimbale.
Non, man moom sama soxla moom bu ma ko indi woon ci internet bi.
Waaw.
Barki salaatul Faati, koo doon dimbali di nga ko bàyyi.
Léegi yow ku la wax sa soxla boobu doon na dëgg comme li dal Fouta Tampi.
Kan man? Moo Fuuta damaa bokk ak moom. Fuuta wax naa la jooytu na ma, ma boole ka ak nit mu jox ko 1 million. Mu te taxaw na ci télé bii di ma xas man.
Léegi yow li dal Fouta Tampi laa la wax. Yow Fouta Tampi ma ngi ni daa toog mu ne daa cancer.
Te
ñëpp jàpp ne amul. Ñëpp jàpp ne dëgg la.
Waaw.
Mu dem ba ci biir affaire yi ndeke ay ndaxe mbaay la.
Waaw.
Man daal li ma yéem, nañu déglu ki nga xam ne mooy Kaliphone Jumbori. Nañ déglu Kaliphone. Nañu déglu Kaliphone Sall ci affaire Fouta Tampi. Kaliphone expliqué na li nga xam ne moo xew.
Fouta Tampi daf ma woo téléphone ne ma Kaliphone, ma ne ko naam. Mu ne man de dama amee feebar cancer. Ma ne ko Fouta Tampi, mu ne ma naam. Ma ne ko Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, mais feebar bi bu ko wax ci TikTok bi, ordonnance boo am yónnee ma ko, bu ma ko mënta jënd ma woo samay nit ci suuf ñu jënd ko. Xanaa loolu wàcc naa. Lan moo tax yónneewu ma benn ordonnance? Parce que yéen ñëpp seen kanam ñaata yoon la nit di ñëw sama live yónnee ma ordonnance, may lire ordonnance ba di ko naan lii date bi la 15 passé la, Lii lii la lii, parce que moom xam na ni man damaa muus. Fouta Tampi moo leen gën a xam ne Kaliphone Sall, ku jàpp ne dof nga, moom xam na ni Kaliphone musul dof. Yéen seen bopp xam ngeen ne Kali cerveau la. Moo tax ordonnance musul jóge ci Fouta Tampi ñëw ci man, parce que bu ordonnance ñëwoon, damay lire ci kaw ba ci suuf, xool lan la, ban feebar la, parce que ci ordonnance bi dinañ bind feebar bi ak garab yi.
Te Yàlla.
Léegi bu xamee ne moom bopp buy metti la amee, kon dina bokkut ak cancer.